Subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Bi yonent Yàlla Aadama wàccee, Yàlla wàcce ko, jële ko aljanna, bi mu feeñee ba gis Kaaba gi di def tawaaf, malaaka yi dañ ko dogale ni ko: "Ñun dey jiitu nañu fi 2000 at di wër Kaaba gi." Maam Aadama ni leen: "Nu ngeen doon ñaan?" Ñun ko: "Ñun dey dañu doon wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar." Maam Aadama ni leen: "Yokku leen ci wala xawla wala quwwata illa billahi." Bi yonent Yàlla Ibrahima ñëwee nag, malaaka yi nettali ko histoire bi doxoon ci diggante maam Aadama, Kaaba gi ak malaaka yi ci waxtaan woowu ñu seqoon. Jibril nettali yonent Yàlla Ibrahim ci waxtaan wi ak li ci maam Aadama yokkoon, muy wala xawla wala quwwata illa billahi. Yonent Yàlla Ibrahim ni: "Yokku leen ci aliyul azim." Kon malaaka yi ñoo doon wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Maam Adama moo ci yokk wala xawla wala quwwata illa billahi. Maam Ibrahim moo ci yokk al aliyul azim. Mbokk yi, kon amul ñaan gu gën a rëy ci ti tudd Yàlla buy wër Kaaba ga, ñaan gi di subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Xadis baa ngi noonu ñu affiché leen, ñaan gaa ngi noonu itam ñu affiché leen. Des leen ànd ak MMD Média, abonné suñu chaîne di jot suñu ay vidéo ci saa su nekk. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim.